Waaw.
Tribunal maa nga fa, incha Allah.
Waaw, dinaa dem teew. Non, man xam naa loolu.
Bu soobee Yàlla.
Waaw, moom dala doon bëggee bu baax. Waaw, da lay bëggee bu baax.
Nit ku baax la.
Waaw, te yaay Fall la.
Waaw, koo xam ne day du faat waxtu.
Waaw, yaay Fall.
Buy def émission Day ñëw.
Place am ngi nee. Waaw.
Toog julli, ndeysaan.
Julli.
Wérd.
Génne kurus gi, wérd.
Après ñëw.
Après soog a ñëw toog def émission.
soog a sol Mbubb.
Waaw.
Def émission bi.
Bilaay.
Jàngale li muy jàngale.
Walaay.
Wàccaat sumiwaat teg ko fa.
Walaay.
Dem yoonam, nekkaat mboo.
Non, billaay, wallaay, taalaay.
Nit ñi soxla. Donc na yoon xool ci yooyu rek yu baax yooyu muy def.
Ndeysaan.
Ñu daal di koy jéggal rek, xam nga.
Ndeysaan.
Baaxee ko yërmande. Maanaam ñu xam ne comme ni Jumboor wax, jigéen la. Jigéen moom des koy yërëm ci lu bari. Jumboor yi, dégg nga.
Ndeysaan.
Dégg nga kii Bécaye, El Hadj Bécaye Mbaye itam. Boo koy classé, moom de daa mel ni su waxee war naa wax, su waxut war naa wax, mais gars yi léegi ñu 72 heures ko de ci waxam ji.
Waaw, non, mais xam nga Bécaye moom vraiment yàgg na fi lool, kenn mënu koo jam.
Waaw.
Du noonu?
Waaw.
Waaw, li tax kenn mënu koo jam nag, bu mu ko joxee bañ ko ciy jam, loolu rek laa ko doon conseiller quoi, wax dëgg Yàlla, parce que Bécaye Mbaye ba mu commencé di def Bantamba, man maay booy bi daan ñëw si moom naan aatu réerul, man maay aatu, man mii maa daan sol garambu yi, ñu naan aatu moo ñëwal boppam ci làmb ji, man mii maay aatu. Yàgg na, léeg-léeg sax da ngay gis ñu wane ko, maa daan sol garambu yi noonu naan aatu réerul, man maay aatu, man la quoi. Parce que Bécaye dafa fexe ba ñu warul woon doon dara, fexe bañ doon dara, parce que booy seet kalaaf beeg affaire yooyu, mais musuma xam ni parce que xam nga loo munul woon ci bi tàkk-tàkk amee. Bu tàkk-tàkk amul nga wane ni munoon nga ko, dañ lay poser question ne la lu tax nga seetaan.
Waaw, gars yi du loolu rek la ñuy laaj naan Bécaye lu tax ba yëf yi tàngee daawoo wax.
Non, xam nga tey bi tàkk-tàkk amee.
Waaw.
Yow ci sa bopp yaa ngi dégg da wane woo woon ni mën nga lii, bi tàkk-tàkk bi fayee nga wane lii, dañ lay poser question ni lu tax bi tàkk-tàkk bi tàkkee ndekete mën nga lii.
Te defoo ko woon.
Non, xam nga tey nit da lay yéene nangam, da lay yéene kaso, da lay yéene nangam. Nguur gi, état bi fi nekkoon tëjoon na 2000 personnes, génnoo wax. Am benn booy bu ñëwoon ci émission bi di ko wax, mu ne ko sama émission bu fi wax yii. Xam nga tey boo toogee wax fa loolu, wax dëgg Yàlla mun nañu jàppe ne njuumte la, mais bul ubbil sa bopp fuñ la jame. Bécaye li mu noppi dafa bari, kon defe naa ni li ko dese bariwut, kon mun na ko noppiwaale, parce que booy def émission, sa doom munul def émission, ñu dem ba Modou Mbaye mun koo remplacer di def li papaam doon def muy rafet. Kon de bu doon man maay moom, man bëgguma lu ko tilimal daal, parce que dafa am fu ma ko sopp torop mu def ko. Parce que gis nga problème mu Lac de Guiers bi, gis nga ñaata million la dajale. Mbër yi ndaw ndawaan yi ñi mu fexe bañ mbër yi mën a yor seeni way jur ak yooyu yëpp. Tey jii nag su bëggee mel ni defu fi dara, man dama koy conseiller mu dellu fi mu nekkoon, mu toogaat. Parce que tamit àddina Aline, Sëriñ Abdul Aziz Dabaax da ka doon wax, nee na boo jiitalee ay xar, lu mu néew néew dina am benn xar bu ruur toolu jàmbur, mais boo dóoree yar rek mu dool mu dellu ci rang bi. Kon nañu wëlbatiwaat Bécaye mu dellu si fi mu nekkoon rek, man loolu laa jàpp.
D'accord.
Mais fii mu dem ni man duma ko digal pour mu war a avancer foofu. Làmb la xam, ay mbër la xam, booy bu bëgg làmb mu fexe ba nga jëriñu ci làmb dara, parce que ñii am ay millions yépp jàpp na ci ñoom. Te tekki dara xam nga mooy lan? Nit romb la di dem, nga xam ni kii dugal nga sa loxo ci moom bu baax, loolu mooy tekki dara. Te defe naa ni moom def na ko. Moo père Ngañ Jaañ.
Ay.
Xoola ma wax la dara, làmb Bécaye, Père Ngañ Jaañ, naka la tuddati, père Mbaw, père Jaw, ñoo est-ce que xam nga ñooñu dong ñoo ma sut si làmb?
Balla Gaye.
Ku dul kooku maa la mën ci làmb. Man dañ ma doon leew di yóbbu làmb.
Yaak Ali.
Dégguloo ma?
Ali nga daan.
Courant titre roi des arènes bi, wax naa leen fi loo xam ne ñoom sax xamuñu ko woon ci waa làmb. Du dëgg. Kon man dama respecté ñooñu parce que làmb suñu culture la.
Ñoo ko moom de.
Ñun ñoo ko moom. Ba pare buñ ko yàq, xoola ma wax la dara, nii ñu ma gis ñu continuer, làmb dina yàqu ji, sabar tamit dina yàqu ji. Sabar léegi gisoo ko, dañ koy foore beneen façon foor bu bokkul ak suñu maam yi niñ ko doon foore.
Ñoom déggee tam itam.
Non, foor biñ koy foor comme genre foor tubaab yi. Gisoo Sabar yi léegi xoolal sabar boo ci gis xool ko ni ko suñu maam yi doon foore, fooreetuñ ko noonu de, beneen façon foor lañ koy foor.
Léegi dañ ko moderniser.
Waaw, moderniser ko. Léegi boo moderniser loolu rek, moderniser nga suñu culture. Moom ak làmb ñu ngi bëgg a gàddaay. Wax dëgg Yàlla, Bécaye nag bokk na ci ñi samp làmb ak Père Ngagne Diagne, Père Mbaw, Père Diaw. Ñooñu nañu moy bañ a topp ñii nga xam ni bërki démb la ñu ñëw ci làmb indi ci leneen du dëgg. Wax dëgg Yàlla, man ñooñ dong laay xool dundu làmb, mais léeg-léeg ku dul ñooñu maa la mën ci làmb fuuf.
Très bien.
Wax dëgg Yàlla, mais Bécaye daal dañ ko ñaanal Yàlla. Bu fekkee lii passé rëcc rëcc la, wax dëgg Yàlla du noonu. Xoola bu mu ko waxati, émission làmb la sekk ak ñun, na émission làmbam bu paree mu def nam daan def, na def nam daan def.
C'est vrai de
loolu laa bëgg de. Waaw, dégg jànj du la teree am dugub, sukk du la teree booy jóg yóbbaale say oom, du dëgg.
C'est des
Waaw, tey xoola Aline, maa la gën le, est-ce que xam nga kenn du ci xeex?
Déedéet, jaru ko.
Mais li nga yor baaxul, nopp munu ko dégg.
Dafa naqari di.
Xoola projet bii ngay gis nii, ku ma ci gën a xeex amut. Xeex naa ci façon xeex bu nekk.
Waaw, yow.
Dund naa ci man lu nekk.
Surtout Adji Sarr bi.
Du dëgg lépp kay. Wax dëgg Yàlla, demoon naa ba ñun suñ gaayam nekk ci kaso, ma yor sama mbuus def ci sama t-shirt ak sama tubéy. Chaque jour ma defa ne damay fanaani, ma continuer. Yàlla dimbale nañu, loolu jàll na, parce que Cheikh Anta Diop moo njëkkoon a wax ni chiffre 4 bu ñu ñëwee ba chiffre 5, chiffre 3, ñooñu dañuy indi leneen te dafa jot, parce que 1960 ay pas nekk fi boobu ba léegi tamit continuer mënta nekk. Réew day am relève. Léegi nag relève bi ñëw, ñiñ fi jëlee dañoo xeeb ñi fi nekk. Bu leen xeeb parce que defoo fi dara ba di leen xeeb. Am na ñoo xam ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañ leen a xeeb.
Waaw, ba léegi de.
Gisoo léegi paa yi yu si ëpp si paay boo waxee mën naa la defal ndànk, bul yàkkamte, xale bu tuuti nga juddoogoo da nga yor sa njaboot. Mënta nekk. Ñii bu ñu ñëwee gis ni ñoom dañ leen a yàgg a xaarloo, ñu xam ne mën na noo defar, ñu piliyaan yi daawul jar yëpp ñu fexe ba paaye jënd ko dem tëddi. Mais ñoom tamit nañu yor seen conseil te may Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, ñun tamit ñu ñëw.
Mu ne piliyaan yi daawul jar.
Loolu laa lay wax sànq, xam nga sànq loolu laa lay wax ne la man tamit récépissé bi laa soxla Jamra pour ma régler foofu man tamit.
Il faut ñu jëndal Mame Matar piliyaan.
Mu ñu abal ma récépissé bi ma régler Jamra. Wax dëgg Yàlla, loolu laa soxla quoi. Waaw, loolu la quoi. Xam nga Pape Ousmane Ba bii, su ma ko bëggoon dribbler mënu ma ko dribbler. Yaa ngi dégg, mënu ma dribbler. Yaa ngi dégg, mais tey ñun ñii ñu dribbler ku ñu mag a mag yomb na. Parce que jamono bi ñu nekk ak jamono bi mu nekk a bokkut.
Xam nga ni sama maam yeewu leen ku ko yeewu.
Xoola Xoola Xalit, ma jox la benn exemple.
Waaw.
Doo gis léeg-léeg ngeen nekk ci koñ ñu naan nañ dem kër maamu Ousmane Ba, maamam dafa neex, maamam da ngay ree ba sonn. Sa maam neexul de, li muy wax a xew yi neexul. Li muy wax a xew yi dafay yàgg.
Dafa
Yaa ngi dégg, paa bi neexul de.
Dafa kadik.
Bul foog ni paa bi dafa neex de. Yaa ngi dégg. Loolu laa.
Non, dafa kadik rek.
Waxuma nag ñu daw mag ñi, parce que fii Sénégal du ñu utiliser xam-xamu mag, te xam-xamu mag dafa am solo de, parce que boo xasee màgget ku yàkkamti teggi la, loo wax ñu ne xewin. Joxal ma paa bi lii waaye dafa tardel, déedéet, paa bi am na xam-xam.
C'est que daal réew mi.
Xam nga.
Réew mi daal, conseil bi may jox jeune Sénégal yépp mooy ku xëy lépp loo am nga nekk si rek muy sa business, demal nga gérer sa business te ñu wàññi wax.
Non, Réew mi nii ku ne normalul, ku ne normalul da ngay wax lu la neex.
Non, non, Non.
Ma wax la benn affaire, sama kër. Waaw, la baal ma.
Waaw.
Sama kër, xam nga ñaata laa doon fay courant? Kër gu ndaw la, billaahi wallaahi, 150 000 léeg-léeg dañ ma koy indil. Ma jàpp ilimaan laam di ko bëgg a rey, laa lay wax ne ak Baye Ndiaye ne ko pour ñu fay ko, fu ma koy fayee? Waxal.
Waaw.
Léegi yow fayatoo lu mel noonu ko.
Bii nii xam nga luñ ma indil? 27 000.
Te am nga frigo.
Am naa frigo, am télé. 150 000, léeg-léeg 200 yi di bëgg a jege. Te xam nga lëndëm bàmmeel da caa doy. Nekk ci àdduna, nekk ci lëndëm. Te danga ko daan fay par force. Mais bu réew mi neexul, lu tax courant bi wàññeeku? Leneen ak leneen. Xoola ma wax la dara. Sonko ak Diomaye amuñu droit def erreur.
Mais ñun nañu am ak négandiku.